Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Xibaar yu bari la yéene kaay yi xëy yeggee ñu ci àllarba tey ji, 15 weeru mai atum 2024. Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko soobu na ci tefes gi. Yéene kaay bi ne premier ministre jël na dogal yu mag a mag démb ngir aaye lépp luy liggéey ci wàllu domaine public maritime. Waaye itam taxawal na commission ad hoc ca primature, commission boo xam ni moo war a saytu lépp lu jëm ci wàllu yoon ak yoonal ñeel loola ñu def ca corniche ba di ay tabax ak i sanc. Dana itam xool loraange yemu mën a indi ci alam gi ak dëkkinu nit ñi. Walf Quotidien ne man li ma ëlëm ca loola mooy ñi bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental, Ousmane Sonko da leen a boole ca commission ad hoc booba mu taxawal ngir ñu saytu tabax yi ci tefesu Ndakaaru. Walf Quotidien ne loola moom paradoxe la, maanaam lu juyatloo am réel politique. Journal baa ngay fàttali ni ñaari kuréel yooye di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental bokk na ci li Ousmane Sonko gën a ŋàññ, ndax boole ca ñooña wuuteeg lam doon wax la, wala daa xam ne lu mënta ñàkk la janoog moom tey ci wàllu politique, muy réel politique. Le Témoin naan fii ak ñuy am tontu li domaine public maritime bi moom, Ousmane Sonko dakkal na lépp lu cay liggéey ci Ndakaaru diirug 2 weer. Yéenekaay bi ne dogal booba démb la ko jël cib arrêté gu yëgle itam ne commission ad hoc taxawal nanu ko ca primature. Commission booba moo war a saytu ndax lanu fa def yoon la am déet, xool itam ña ñu jébbal ay këyit ndax këyit yu baax la am déet. Waaye fii ak loolay léppi leer moom, yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko aaye na lépp luy liggéey ca corniche ba ci diirug 2 weer. Loola tax Libération ne Ousmane Sonko ngay fuye littoral bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nee na premier ministre bëgg na lépp leer ci ñañu jox këyit ak nanu leen ko joxeek nanu amee suuf ya. Bés bi Le Jour ne loolaa tax lépp luy liggéey mu dakkal ko fa. Sonko a tout arrêté la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk. Ci xëtu yéenekaay booba, Cheikh Oumar Sy nekkoon député ci Assemblée nationale, coowal littoral bi it yàgg koo ñor. Ma ngay wax ca commission baak nanu ko taxawaleeg ña ca bokk. Mu ne mënuñu jël lu ni toll dénk ko ñoo xam ne dañoo bénéficier ci prédation foncière booba, maanaam séddoo suuf gi, ñooña dañ caa bokk ba nuppi ñu wëlbatiku di leen ko dénk. Dolli ca joxoñ ay yoon yu mu jàpp ne bu nu ca awee caxat-caxatee ci wàllu suuf dana saafaraw. Ngir saafara séddoo suuf gi ci tefes gi, Réew mi Quotidien ne Ousmane Sonko loxo bu dëgër la ca teg, dakkal na lépp luy liggéey ba nuppi taxawal commission boo xam ni moo koy saytu biir ak biti. Yor yor bi ne waxuma la loxo bu dëgër, waaye Ousmane Sonko intransigeant la def, maanaam yëf yi daal kafu ci réew ci dogal ba mu jël moom la bëgg ñu doxal ko, saytoog lu ñu tu lépp lu fay këyit ak suuf ak nanu ko joxe. Le Regard booba jamono dinu joxe xibaar ci dogal yi Ousmane Sonko jël démb ñeel wàccaayu Tabaski 2024 ci Sénégal. Yéene kaay bi ne ab conseil interministériel la woote woon ca Diamniadio, bokk na ci la mu bëgg mooy askan wi jot xar ci anam gu jàppandi. Wax na itam ne nanu fexe ba fépp fu ñuy jaayee xar ñu aménagé ko, def fa it kaaraange gu doy. Ñay indi xar yi itam ñu yombalal leen seenu dugg ci réew mi, seenu ñëwit doon lu yomb ci wàllu paas ak yeneen ni nu ko waxtaanee woon ba duñu mën a laxas jaan ci xar yi. Bu ko defee Tabaski bi jàppandi ci askan wi. Réew mi Quotidien ne ni xar di ñàkk doyee ci yenn Tabaski yi ak ndawal lu cher li, Ousmane Sonko ñaawlu na ca ñàkkuk vision wu Macky Sall, ne booy jiite da ngay waajal fexe gàttandu yëfi, waaye doo toog ba mu dab la ngay wuti pexe. Loolaa waral mu ne nanu sumbuy waxtaan ba Sénégal mën a dem ci amal boppam xar yu doy bu Tabaski yegsee, waaye itam ndawal li yomb te jàppandi. Ndawal loola bokk ci li askan wiy dundee ak dundu gu cher gi. La Tribune ca lay wax ne wàññi ja ci président Bassirou Diomaye Faye dige woon, Ousmane Sonko daa mel ni ku ko tàmbalee bëtal, ndax ndaje mam doon amal ca Diamniadio démb, njiitu jëwriñ yi nee na wàññi njëgu dund gi danañu ci waxtaan ak Sénégalais ci fan yi ñu dëgmal. L'Observateur wax ci njëgu dund googa, yeggee ñu lim tuddee vérité des prix, ndax premier ministre yéene kaay booba nee na la mu wax démb mooy bele bi, ceeb bi, diwlin beeg suukar bi, bu fekkee bitim réew lay jóge lañu cey mën du bari, maanaam suñu marge de manœuvre lu néew lay doon. Aziz Ndiaye, kenn ci ñi jëlee ceeb bitim réew di ko indi ci réew mi, ne ceeb bi bu nu ko jëndee paasal ko def ca la ca war yépp ba mu yegsi, li Sénégalais yi bëgg ñu jaayee ko la mu ñuy dikkee dafa wuute. Direct News waxtu woowa dañu yeggee wuute gu am ci gouvernement bi ñeel programme Promise. Journal bi ne boobale programme, Banque islamique de développement moo ko financé ci 47 milliards. Waaye Promise googa léegi tey mu jeex. Jëwriñ ñu dénk wàllu microfinance bees, Alioune Diop, journal bi ne dafa yëgle yàggut dara ne Promise mooma tey léegi mu jeex, muy lu mën a indi it luy toll ak 50 nit ñàkk seen liggéey. Waaye yéenekaay bi ne ministre Alioune Dione, jamono ja muy wax ne Promise léegi tey mu jeex, ministre de l'économie Abdourahmane Sarr ma nga doon mel ni kuy solliciter Banque islamique de développement ngir ñu prolonger boobale programme. Journal bi ne loola 6 fan weeru mai atum 2024 la ko wax ci courrier. Yéenekaay bi nee na wuute googa nag dafay wone ne concentration amul ci gouvernement bi ak ministère yi, te lu ni mel lu mën a gàkkal deru administration bu Sénégal la. Sénégal gi nag, Waly Diouf Bodian nee na kenn mënu koo jiiteeg ay opposant milliardaire. Les Échos nekkoon Waly vend la mèche, wax na fa nu jëm ak waa opposition bi, waxit fan jëm ak Assemblée nationale, ndax ca booba lépp journal ma nga naan mënuñoo jiite réew mi ak Député ak faaw ñu am majorité bu nuy may ñu mën a gouverner. Vox Populi ne Waly kay wax na projet biñ dencal opposant milliardaires yi. Yéenekaay bi ne njiital port gu bees gi dig na lu tàng jër opposant yi, mel ni ku leen di dànqaa foog di leen wax la leen di xaar, te mooy jàpp tëj mbaa nangu seen alal. Amadou Ba mi jàpp ne tey mooy chef de l'opposition tem ñibbi si Ndakaaru barki démb, Vox Populi nee na ay bés bi ñu dëgmal dana ci janook taskatu xibaar yi. Moom mi am 35%, maanaam 100 boo jël 35 ci xob yi ne sànni ci élection présidentielle bi. Journal bi nee na tey taxawaayu njiital opposition la taxawee, te itam loola da koo fas yéene matal sëkk ngir mu sotti. Yéene kaay bi nee na war naa dajale waa APR, war naa itam dajale ñeneen ñu bokkut APR ca wetam. Moom Amadou Ba, ay ñoñam ca Point Actu ñu ngi koy woo ci mu taxaw xeex, dëggal boppam, occupé terrain politique bi, taxaw taxawaayu opposant. Le Quotidien ne Amadou Ba kay fi mu ne lii jeexi jaaxa ci xelam mooy day toog APR am day dem. Jean-Luc Mélenchon moom booba jamono, L'Info ak yeneen yéenekaay naan ñu ñëw na ci Ndakaaru. Journal booba ne teewuk Mélenchon ci Ndakaaru lata Emmanuel Macron dafay firndeel jàppalem ci Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee na tukki Mélenchon booba ci Ndakaaru ci invitation wu Ousmane Sonko lu mësta am la, te it lii am tey, journal bi ne dafa doon luy wéyal xeex bi diggante Sonko Mélenchon ak Macky Macron. Source a ne Mélenchon mooma bu ko Ousmane Sonko invité Sénégal ba dalal ko en tant que njiitu parti Pastef, dafay wone ne fàttewul moom Sonko jàppale gi ko Mélenchon jàppale jamono jim nekkee ci xat-xat ci Sénégal. Source a ne militant Pastef yu baree bari yu nekk ca France it dañoo bokk ci kuréelu Mélenchon googa di la France Insoumise. Yéene kaay bi ne Juan Branco mi nekkoon avocat wu Ousmane Sonko sax nekkoon na candidat wu France Insoumise. Ñu des France ak L'Observateur mi nu yeggee jafe-jafe yi étudiant wu sénégalais ya fa nekk am, ñoom ñi toog 2 weer te jotuñu seen bourse. Waaye yéene kaay bi ne direction des bourses ngay dalal seen xel. Yéene kaay booba yi di ñu yeggee lu bees ci mbiram 94 milliards yi ak càkkuteefu njabootu ñi jàpp ne danoo loru ca moomale mbir yëkkati jëme ci Jomaay ak Sonko. Waxtu woo wala nu Critique di yëgal ne Ndakaaru fi mu ne Jomaay maa lay doxe. Yéene kaay bi di natt noonu tolluwaayu réew mi ba président Bassirou Diomaye Faye dikkeeg léegi. Journal bi ne palu président Bassirou Diomaye Faye ak ni mu tàmbalee doxale daa mel lu am njeextal ci réew mi, bokk na ci li koy màndargaal. Yéene kaay bi ne BRT bi tàmbalee daw tey, waaye itam gis nañu teey ci pàcc yu bari ni ko président Bassirou Diomaye Faye it wone ca na muy doxale. Waaye booba lépp journal daa gis premier ministre Ousmane Sonko ci wàllu wàññi njëgu dund gi mu ne ci yoonu wax waxeet. Le Regard ne booba jamono universitaire yaa ngay wéy di wax ci mbiri Ismaïla Madior Fall ca université duggam ca IFAN. Yéene kaay bi ne indi na coow lu rëy ci diggante jàngalekat yi, enseignant chercheur yu ca bari. Yéene kaay bi ne dañoo raxasu ba set ca communiqué SAES bay jàppale Ismaïla Madior Fall. Waral Le Quotidien ne affectation Ismaïla Madior Fall ca IFAN xar na SAES ñaar. Leneen lu ñu journalu Madiambal Diagne bi yeggee it mooy li soxal accident avion bi amoon ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Yéene kaay bi ne enquête ya tàmbali na. Parquet bu Mbour ubbi na procédure judiciaire ngir mise en danger de la vie d'autrui. Ab équipe bu Boeing it, yéene kaay bi nee na ñu ngi koy xaar ci Ndakaaru fan yi ñu dëgmal. Booba jamono Libération di wax ci tabaxu quai de pêche bu Mboro ne 179 million yu toftal as tuut la ñu décaissé ngir marché fictif, maanaam marché ba amut te génnee nañu xaalis ba. Cour des comptes ma joxoñ loola ne nañu topp directeur général bu Lamp Fall BTP, waaye itam booba lépp société nañu ko génne ci lépp luy marché public ci Sénégal. Journal booba it yeggee ñu kàdduy général Martin Faye mi haut commandant de la gendarmerie nationale, mu ne président Bassirou Diomaye Faye li mu ma sant mooy lépp lu may doxal ci réew mi naa ca jiital nit. Laas waxtu woowa joxoñ Habib Seck Aïda Mbodj ne bokk nañ ci ñi doon jiitu ci xeexu opposition bi, waaye tey ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye toogee ci bopp réew mi ba tey dañoo effacé wu, kenn gisatu leen, kenn déggatu leen. Booba lépp journal it ma nga ñu yëgal ne ca mairie bu Mérina Dakhar ay meeru ñëng dafa faa tekki ndombal tànkam. Yéene kaay bi diñu wax ana lu waral lu ni mel ak lu ne ci ginnaaw booba lépp dogal. Les Échos diñu xibaar booba jamono ne gannaaw ay weer yu nu ko doon wër, Lac de Guiers 2 teg nanu ko loxo. Yéene kaay bi ne mbiram visa lañu koy toppee, lu ëpp 10 plainte tegu na ci ndoddam moom ak bras droit am bi di AS Diagne. Journal bi ne këram lañu ko fekk jàpp ko, luy tolloog 20 million it yéene kaay bi ne moom la yëf ya soxal. Yéene kaay bi ne kon mbër mi Lac de Guiers 2 coowal visa daaneel na ko. Werante ci mbër mi di Eumeu Sène nag, Les Échos ne moo waral jéeye am Pikine, ndax mag ak rakk ñoo ca doon xuloo ba mujjee ca xeex, ku mag ka mujjee faat rakkam ji am 18 at ndax kàddu yëm yëkkati teg ca kaw borom taay si nga. Ñun foofa la ñuy teg suñu loxo tey, ñaan leen kenn ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.